Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikh Al Xadim. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Abdul Ahad Niang moo del seeti di ànd ak yéen ci seen jotaayu xam-xam di téereb Cheikh Al Xadim bii di Tazawudu Zigaar ila jinaanillahi dil anhaar. Ba tey ñu ci ànd ak waa daara Jaalibatul Maraaxib bu Tuubaa Ceeb. Kon ni ki barki démb wala ni ki fan yee commencé woon nañ bunt bi nga xam ne moo njëkk ci téere bii di Tazawudu Zigaar, ba jotoon cee jël ñaari jël. Ni ki démb am na lenn ci nga xam ne sëñ bi waxoon nañu ko ci nga xam ne war nañ koo gëm ci suñu borom subhanahu wa taala, wala ni ñu war a gëmee suñu borom. Bi ci njëkk mooy ñu gëm ne suñu borom subhanahu wa taala ku am la. Ñaareel ba mooy ñu gëm ne suñu borom subhanahu wa taala moo fi jiitu, amut a tàmbali. Waaye ñetteel ba mooy ñu gëm ne suñu borom subhanahu wa taala bu fi ñëpp jógee moo fi des te amut ab yemukaay. Ñeenteel ba mooy ñu gëm ne suñu borom subhanahu wa taala dafa wuute ak mbindeef yi, dafa wuute ak mbindeef yi. Ba ca tege mooy ñu gëm ne suñu borom subhanahu wa taala dafa doyloo li nga xam ne moo di boppam. Beneen bi mooy ñu xam ne suñu borom subhanahu wa taala tamit kenn la, du ñaar. Kon foofu lañu yemoon. Mu ne bizaati ci jëmm, bizaati ci jëmm, wal wasfi ak ci melo, wal wasfi ak ci melo, wa bil fi'li ak ci jëf, maa mboolem seen. Tafarrada bennal na alfardu ak benn, wala tafarrada wéet na alfardu ak wéet, allati ga nga xam ne xamaa noot na, noot na lii ñeel ma, xamaa noot na lii ñeel ma. Maa in lahu déddi ko ñeel fi daati ci jëmm, wal wasfi ak ci melo, wa fi afaalihi ak ci ay jëfam, saanin ñaareel. Wa yastafi dana tànn, foofu danga koy xaddam. Wa yastafi dana tànn man shaa ku ko soob, man shaa ku ko soob. Wa qudratun kàttan maa iradatin ànd ak nammeel lëxoo ñeel na ko. Wajabata war na abudanhu ñu di ko jaamu, waltu jillahoo ak di ko màggal, ak di ko màggal. Ilmun xam-xam, xayaatun dund, maa samin ànd ak dégg, wa basar ak gis, maa kalaamin ànd ak wax. Wajabat war na li dil bashar ñeel boroom mbindeefi, ñeel boroom mbindeefi. Kon fii ba tey tamit bayit wi nga xam ne ci lañ yemoon démb, daanaka wax jooju moo di mooy woy ba léegi, maanaam mooy continuer. Sëñ bi daa waxoon ne wa waaxidun kenn la, maa in lahu dédd ko ñeel min saanin ci am ñaareel, walam yaddal mësta dañ jàlla di màgg azima shaani di màgg mbir. Daa waxoon ne su borom subhaanahu wa taala moom kenn la, amut kenn koo xam ne moo koy ñaareel, maanaam kenn koo xam ne moo koy wéttali moom su borom subhaanahu wa taala. Maanaam la mu waxoon rek mooy la am, xul huwa allahu ahad, maanaam su borom subhaanahu wa taala moom kenn la, amutam ñaareel. Sëñ bi nag di la wax ne su borom subhaanahu wa taala amutam ñaareel bi daati ci jëmm, amul jenn jëmm joo xam ne day nduroog jëmmi su borom ji subhaanahu wa taala, du malaayika, du nit, du jinne, du yeneen mbindeef ak bu mu ci mën di doon, su borom subhaanahu wa taala nduroowut ak kenn ci jëmm. Wal wasf ak ci melo, su borom subhaanahu wa taala nduróo ci ak kenn, nduroowut ak kenn ci melokaan moom su borom subhaanahu wa taala. Wa bil fi'li ak ci jëf, maa mboolem seen. Ba dee demee su borom subhaanahu wa taala ay jëfam amul menn mbindeef moo xam ne su borom subhaanahu wa taala daa bokk ak yow ay jëf wala daa nduroog yow ay jëf. Boo xoolee asamaan si, amul menn mbindeef moo xam ne mën naa créer wala mën naa bind li nga xam ne moo di asamaan. Boo xoolee suuf si ne ko su borom subhaanahu wa taala defare, amul menn mbindeef mu ko man, géej mbindeef mënu ko. Kon loolu moo tax mu ne la suñu borom subhaanahu wa taala daal kenn la ci jëmm, kenn la ci ay melokaanam, kenn la ci ay jëfam yépp, mbooleem seen daal suñu borom subhaanahu wa taala kenn la ci yooyu mu la wax. Mu ne tafarrada bennal na wala wéet na alfardu ak benn wala alfardu ak wéet, lati ga nga xam ne xamaa noot na, noot na lii ñeel ma. Noot na mooy noot na noon ya. Mu ne suñu borom subhaanahu wa taala daal wéet na wéet goo xam ne man Ahmadou Bamba ci wéetam googu mu wéet ba tax mu sañ lépp ca la ma nootale noon ya nga xam ne ñoo ma bëggoon faagaagal. Noot nag mooy Def ko loo xam ne xañ na du man ca kee dara wala dootut man dara. Sëñ bi day wax ne kon suñu borom subhaanahu wa taala benn gi mu benn, maanaam wéet gi mu wéet, ca la ko nootale noonam ya nga xam ne ñoo di tubaab yooyu ñu àndaloon tam bëggoon koo sànk. Ba tey mu ne maa indahu dédd ko ñeel fi daati ci jëmm wal was ak ci melo wa fi afaalihi ak ci ay jëfam saanin ñaareel, saanin ñaareel. Wa yastafi dana tànn man saa ku ko soob. Ba tey tamit mu ne suñu borom subhaanahu wa taala ci jëmmam ak ci ay melokaanam ak ci ay jëfam amul kenn koo xam ne meloo na noonu, maanaam amul kenn koo xam ne daa nuroog suñu borom ci jëmm wala ci melokaan wala ci ay jëf, déedéet. Mujj gi mu ne la ba tey tamit suñu borom subhaanahu wa taala mooy tànn ku ko neex, mooy jël kii def ko buur, jël kee def ko leneen, jël kee def ko leneen ak leneen, mooy jël ku nekk def ko la ko neex moom suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne la wa yastafi dana tànn man saa ku ko soob. Suñu borom subhaanahu wa taala mooy tànn ku nekk def ko la ko soob moom Yàlla. Mu ne la wa qudratun kattan maa iradatin ànd ak na mel loxoo ñeel na ko, wajabata war na abudanhu ñu di ko jaamu, ñu di ko jaamu waltu jillahu ak di ko màggal. Mu ne la ba tey tamit li nga xam ne moo di kattan, kattan mooy nga bëgg a def dara ba noppi man ko. Iraada mooy nameel, nameel mooy nga amu bëgg ci def dara. Xam nga nit ki mën naa yor masalan million, waaye fi mu ne amul bëgg-bëgg ci jënd dara. Iraada nag mooy nga am bëgg-bëgg ci dem jëndi dara. Su borom subhaanahu wa taala nag daa amul njëg ba pare te day bëgg ngir def dara, ci misaal rek. Waaw kay, kon su borom subhaanahu wa taala borom kàttan la, ba tey tamit borom nammeel la. Maanaam su borom subhaanahu wa taala lépp lu mu bëgg a def am na kàttan nga, te moom su borom subhaanahu wa taala léeg-léeg day bëgg a def mbir. Loolee mooy waxin wi rek ci niñ ko mën a dégg. Maa iraadatin ànd ak nammeel loxoo ñeel na ko. Moo tax mu ne la comme que su borom subhaanahu wa taala am na kàttanu lu mu bëgg a def def ko, te moom su borom subhaanahu wa taala day bëgg mbir léeg-léeg. Kon moo tax kon ñun jaam yi war na ci ñun ñuy jaamu suñu borom subhaanahu wa taala ak di ko màggal. Koo xam ne lu mu bëgg a def lu nekk am na kàttan nga, tax mën naa dem ba bëgg a def dara. Kon kookee ku képp koo xam ne maanaam yaa ngee comme sam xel rek, war ngay góorgóorlu ci jaamu ko ak di ko màggal. Ndax kat koo xam ne moo la yilif ëpp la doole fuuf, lum la bëgg a def def la ko, te kenn du ne lim def lu tax mu def ko. Kookee foo war di toll war ngay góorgóorlu ci ay ndigalam di bàyyi ay tereem. Moo tax mu ne la kon war na ci ñun ñu jaamu suñu borom subhaanahu wa taala ak di ko màggal. Mu ne la wax ilmun xam-xam, xayaatun dund, maa samain ànd ak dégg, wa basar ak gis, maa kalaamin ànd ak wax, wajabar war na li dil bachar ñeel borom mbindeef. Mu ne ba tey tamit li nga xam ne moo di xam-xam, xam-xam ànd ko dund, ànd ak dégg, ànd ak gis, ànd ak wax, lii lépp suñu borom subhaanahu wa taala da ko melukaano. Maanaam suñu borom subhaanahu wa taala borom xam-xam la, ndax suñu borom subhaanahu wa taala bu amutoon xam-xam munte créer asamaan, munte créer suuf. Waaw, boo demee ci alquran da ngay fekk ma ne allahu alladi xalaqa sab'a samawatin wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al amru baynahunna li taalamu anna Allaha ala kulli shay'in Qadir wa anna Allaha qad axaata bi kulli shay'in ilma. Su borom subhaanahu wa taala moo bind juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf ak la nga xam ne moo nekk seen diggante lépp. Loolu lépp ba mu ko defee ba pare, lam bëgg ngeen xam ko ca rek mooy ngir ngeen xam ne lu mu mën di doon lu ne suñu borom am na ca ab xam-xam. Kon loolu mooy wane ne suñu borom subhaanahu wa taala aji xam la. Ñaari bi moo di aji dund la, ndax suñu borom subhaanahu wa taala bu dundutoon kon ba léegi adduna bi débordé na wala demee na neneen, ndax moom suñu borom subhaanahu wa taala lépp ci loxoom lay nekk rek, mbir yëpp moo koy doxal. Ba dee tamit suñu borom subhaanahu wa taala aji dégg la, ndax boo demee ci alquran dañ ci fekk wax suñu borom naa inna Allaha samiun bashir. Suñu borom aji dégg la, te it ku nekk xam ne suñu borom tamit day gis. Kon suñu borom aji dégg la, aji gis la. Beneen bi mooy suñu borom subhaanahu wa taala aji wax la, waaye nag waxuk suñu borom ak déggu suñu borom wala gisuk suñu borom buñ ko natt mukk ci ni nit ki di déggee wala ni muy waxee, ndax bokkut. Moom suñu borom subhaanahu wa taala, sëñ bi waxoon na la léegi ca kaw ne ay jëfam ak aw melokaanam ak jëmmam moom suñu borom subhaanahu wa taala nuroo ci kenn. Kon ñu ban ko jee natt ci ne ko doomu aadama di defe rek, am na suñu borom nu mu mën di doon moom nam koy defe bokkut ak ñeneen nañ koy defe.
Waxu suñu borom subhanahu wa taala mën nañ cee misaal alquranul karim, ndax bu doon kuy wax alquranul karim du wàcc, ndax alquran ay wax la. Léegi mu ne la yii yëpp suñu borom subhanahu wa taala daa war ci moom tey da koy def. Kon fii ba tey tamit sëñ bi am na ay melokaan yoo xam ne limalaat na la ko ci yoo xam ne dañ koo war a gëm. Mooy dañoo war a gëm xam ne suñu borom subhanahu wa taala kenn la ci jëmm, kenn la ci aw melokaan, kenn la ci ay jëfam, amu ci am ñaareel. Ba tey tamit ñu gëm ne suñu borom subhanahu wa taala ku am kàttan la, ku amul nammeel la. Beneen bi mooy suñu borom subhanahu wa taala aji xam la, aji dund la, aji gis la. Ba tey moom suñu borom subhanahu wa taala aji wax la. Salaamaaleykum wa rahmatullah.